Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. Ginnaaw nuyoo bi, noo ngi leen di sant rek waxtu wu nekk ci àndandoo gi liggéey bii di majlisu salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, di ci rafetlu lool ni ngeen ci taxawe, di ñaan sun borom liñ ci yaakaar lépp mu boole ñu ko ci daraja Xaadim Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, Muhammadun basharun laa kal bashari, bal huwa yaquutun bayna alxajari, fa mablagu ilmi fiihi annahu basharun wa annahu xayru xalqillahi kullihim, bidayatul maaxi nihayatul xiyaar, faddalahu ala alwara dul ixtiyaar. Taaha bnu abdillahi faaqa kulla man xuliqa aw yuxlaqu inda di zaman. Kooku mooy Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Mbokk yi, xam naa tey dañuy yaatal ci lenn ci question yi fi jàlloon, ngeen laajoon ko fi, muy salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, ndax mën na laa eggale ci Yàlla ni ko ab sëriñ di defee. Dañ leen ci indil ay firnde rek, ne joxe woon nañ ci yenn, waaye dañuy gën a yaatal. Boo demee ci Saadatu Daarayni bu Yusuf ibnu Ismail rahimahullah, andi na ca ne Sayyiduna Cheikh Abul Abbas At-Tijaani wax na ci Jawahirul Maani ne fa innaha a'zamu alwasaili ila Allahi taala fi lwusuli ilayhi. Nee na moom salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci jumtukaay yi gën a màgg yi lay àggale ci Yàlla. Mbooleem jumtukaay yi àggale ci Yàlla, nee na salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam moo ci gën a màgg. Dem na sax ba àgg ci ne wa man laazamaha aw wa ma laazamaha ahadun qattu fi talabi alwusul ila Allah ila Allah taala fa ma xaaba. Képp koo xam ne taqoo nga ak moom di muy salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam googu di ca sàkku àgg ci Yàlla, doo sooy mukk. Wa ma laazamaha ahadun qattu ila Allah fi talabi alwusuli ila Allahi taala fa xaaba. Amul kenn kuy sàkku àgg ci Yàlla jaare ko ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam di sooy. Kon salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu. Loolu kon firnde la ci àggale gim lay àggale ci Yàlla. Wax na ci téere ba ba tey ne moom Yusufa ibnu Ismail ne am na gaay Yàlla yu wax ne annaha moom salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam tuusilu ila Allahi min gayri cheikhin. Te loolu waxoon nañ ko fi keroog ne Cheikhul Xadim andi na ko ci Masalikul Jinaan, moom it tuxale ko ci ñoom al imaam as-Sanusi ñoom. Loolu tamit firnde la ci loolu. Ku ñu wax Abdurahman ibnu Mustafa al Aydarus wax na ci téereem bi tudd Miraatu Shumus fi manaqibi Ali al Aydarus ne annahu yu'damu al murabbuun fi axiri zaman wa yasiru maa yasilu ila Allahi maa yusilu ila Allahi taala illa salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nee na bu mujjug jamono ñi yare di wommate ci yoonu Yàlla di àggale ci Yàlla, def leen gisati, danañ leen ñàkk. Nee na nag bu boobaa salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam moom rekk mooy mujj doon liy àggale ci Yàlla.
Te yaakaar naa jamono jooju bu fekkee ak seegul, mi ngi nuyoo, mi ngi yëglu. Kon loolu tamit firnde la ci ne salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam day àggale ci Yàlla. Ba tey Ahmad Dahlan nettali na jële ci Abul Mawahib Achaadali. Mu ne Abul Mawahib Achaadali moomu nee na: lillahi ibaadun yatawalla tarbiyatahum annabiyu sallallahu alayhi wa sallam bi nafsihi min gayri waasitatin bi kathrati salaatihim alayhi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nee na am na jaami Yàlla yoo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo féetewoo seenu yar ci yoonu Yàlla, womat seenu womat leen jëme ci Yàlla. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo jëlal boppam en charge loolu, min gayri waasitatin, ci lu nag muy doxale kenn nag seen diggante ñoom ñaar. Nee na lu ko waral, baril gañuy baril salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ci moo ko waral, julli gi ñuy julli ci yonent bi lu bari. Kon mooy li ñu waxoon keroog ci beneen question, ne kii salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam di ko baril te taqoog moom, yonent bi moo ko yaral boppam sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu tamit firnde la ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, ku taqoog moom di ko baril, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo lay yaral boppam, woo matal la boppam ba nga àgg ci Yàlla. Ni la salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam di wommatee di la yóbbu ci Yàlla, loolu lu yenu maanaa la te ami firnde. Ndax bokk yi, xol mooy barabu sellal, xol mooy barabu mahabbatullah, moom lay moom sopp Yàlla foofu lay nekk. Xol mooy barabu mahabbatu rasul sallallahu alayhi wa sallam, mooy ci barab boobu ci la ñu soppe suñu borom, ci la ñu soppe yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te bu taqee, bu lëndëmee, leeru Yàlla du ca tàbbi, mahabbatullah du ca tàbbi, mahabbatu rasul sallallahu alayhi wa sallam du ca tàbbi. Te salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam nag mooy leeral xol, moo koy raxas moom set. Li ciy firnde mooy ci li dàq lëndëm gi, xol bu lëndëm, mooy li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: as-salaatu alayya nuurun ala nuurin. Kon leer mooy dàq lëndëm. Lii firnde ci ne salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam mooy laabal ab xol, setal ko wecc, raxas ko ba mu set, mooy li sallallahu alayhi wa sallam wax ne: tahaaratu quluubil muminina wa gusliha min as-sada as-salaatu alayya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne laabu xoli jullit yi ak seenu raxas leen ba ñu set wecc ci ay xumaag xumaag, ci ay taq-taq, ci ay sobe, ci ay gàkk, nee na mooy julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy laabal xol ba mu set wecc. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy diw ak leer ba mu set wecc. Kon loolu bu amee rek, mahabbatullah am, mahabbatu rasul sallallahu alayhi wa sallam am, te yooyu daraja lañ yu kawe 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 kawe. Mën nañu sax dara féetewu ko kaw, ndax boo ca nekkee rek am nga lépp, boo àggee foofu rek am nga lépp. Kon noonu la salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam di la yare, di la womate. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di jàpp sa loxo di la teete ci yoonu Yàlla ba nga àgg. Ba sax wax nañu ne ci noonu yi salaatu ala nabi di def, ci la ñenn ci ahlul xaqiqa wax ne booy door a sóobu, li gën mooy nga saxoo salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam kese rek. Ndax salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam lépp a ngi ci, lépp la boole. Dafa am ñu wax ne as-salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam jaamiatun li dikrillah wa dikri rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Daa boole tudd Yàlla. Boo dee salaatu ala nabi yaa ngi tudd Yàlla, boo dee salaatu ala nabi yaa ngi salaatu ala nabi, yaa ngi fàttaliku yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ni lépp daje na ci biir. Ñu yokkaat ci ne nag boo dee salaatu ala nabi boole nga ci encore di jéggulu sa borom subhanahu wa taala, Ndax yonente bi moo ne boo jullee ci man benn yoon ñu faral la 10 bàkkaar. Kon boo dee salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam, yaa ngi sikkar, yaa ngi julli ci yonente bi, yaa ngi jéggulu sa borom. Ñett yëpp daje na ci. Moo tax kuy door a soobu moo gën ci moom fopp. Wax nañ sax ne kuy door a sooboog ku àgg ca àgguwaay ba, ñoom ñëpp a yem ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam, wàccut kenn, ñoom ñëpp a koy def. Kon salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam, li Abu Seydina Abul Abbas wax rek, mooy a'zamul wasail ila Allahi tabaraka wa taala. Moo gën a màgg ci moyens yi nga xam ne bu doonoon ay jumtukaay yi ñuy transporter, mën nañ ne mooy oto bi gën a gaaw wala avion bi gën a gaaw ci àggale la ci Yàlla. Kon salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam lu mat a jàpp la, lu mat a fonk la, lu mat a taqool la, lu mat a bari la. Li ñu wax ne salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam dafa boole yooyu, dafa boole di fàttaliku Yàlla ak di fàttaliku yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Li firnde li mooy li sallallahu alayhi wa sallam wax ne sun borom moo ko wax ne yaa Muhammad, ja'altuka dhikran min dhikri, wa man dhakaraka faqad dhakarani, wa man ahabbaka faqad ahabbani. Ne ko def naa sak fàttaliku la muy sama fàttaliku. Képp koo xam ne rek xalaat na la fàttaliku la rek, xalaat na ma, fàttaliku na ma. Képp koo xam ne sopp na la, sopp na ma. Kon salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam loolu ma nga ca. Yonent bi waxal boppam tamit ne wa man dakarani faqad dakara Allaha, wa man ahabbani faqad ahabba Allaha. Képp ku ma fàttaliku rek fàttaliku nga Yàlla. Kon boo dee salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam, yaa ngi ci yonent bi, waaye yaa ngi fàttaliku Yàlla. Daa cee teg ne wa man ahabbani faqad ahabba Allaha. Képp koo xam ne sopp nga ma nag, sopp nga Yàlla. Kon nañ jàpp ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek. Bu ko defee rek la ca des moom moo koy mottali. Ñu dénk leen rek li ñu Ibnul Jawzi dénk ñun ñëpp rahimahullah, dana ibadallah taahadu as-salaata ala habibina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li anna Allaha tabaraka wa taala ida araada lil abdi xayran yassara lisaanahu lissalaati ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne yéen jaam ñi, yéen jullit yi, maa ngi leen dénk ngeen takku salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, ndax suñ borom subhanahu wa taala kat képp koo xam ne bëggal na la aw yiw, bu bëggalee jaam bi aw yiw, nee na day yombal ci làmmiñam salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Nga war caa déggee ne bu fekkee yow salaatu ala nabi tëna la wala mënoo fexe ba def ko, war ngaa seetaat sa bopp te tiit sa bopp. Képp koo xam ne nag yaa ngi takkook salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam, mu yomb ci yow lool, woyof ci yow lool, nga di ko def, xamal ne rek suñ borom bëgg na la, suñ borom namal na la aw yiw. Kon ñu ñam ak yéen foofu ba beneen ñu gën a yaatal.
Dafa dégg ci ay biiri wax ngay tudd lu bari gént gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba tax sax léeg-léeg sax ngay wax ne salaatu sàngam jàppandan, maanaam jàppandi na ci pour gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom nag dafay laaj gént gis yonente bi lan lay jariñ, maanaam ci yan martaba wala ki nga xam ne dafa gént gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal lan la ko gént gi jariñ, loolu lay laaj moom, maanaam yan njariñ ñoo nekk ci gént gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu de laaj bu am solo la. Gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi ko bëgg, lan moo ko poussé ci mu bëgg ko? Moom mi bëgg a gis yonente bi, lan moo ko poussé ci mu bëgg a gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam? Loola dong doy na ci mu wax la mu koy jariñ. Ndax yow namm gi nga namm gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy bànneex ci sab xol, ba tax na lu ne nga di ko def ngir gis ko, di sellal ngir gis ko, di salaatu ngir gis ko, loola rek doy na ci sabab ci loolu njariñ la. Bokkut ak nag gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag la muy jariñ la neen. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du feeñu ku ne, du feeñu ku ne. Te nag nee na ku ma gis ci gént gis nga ma.
Man ra'aani fil manaami faqad ra'aani xaqa. Ku ma gis ci gént gis nga ma dëggantaan.
Alhamdulilah.
Kon kay loola la ko poussé rek mu moom muy kërti kërti ngir gis yonent bi rek, loola moom mën na caa xool boppam, jëru muy laaj dara. Ndax bànneex boobee mu cee am rek ak ki màgg kii nga xam ne moom la bëgg a teg bëtam, loolu rek doy na sëkk ci ma ne ko bokkut ak nag leneen yoo xam ne si nag moom xam naa du fi xaj, ndax li ab laaj rek la dañ ciy tontu noonu rek ñu yem foofu rek waaw.
Jërëjëf.
Yan jeexital ak lan lay yëg ci ni moom salaatu yi muy def nii mi ngi jeexital ci moom wala daal mi ngi àgg, ndax ci ay jikkoom wala moom ci lu muy yëg ci baatin fi lay xamee ni moom ndax li muy def mi ngi àgg, wala moom mën na koo def rek muy dem noonu te du ci yëg dara ci jikkoom wala du ci yëg dara tamit ci baatin, ndax moom da koy saxal noonu rek heure bu ko waree def def ko, wala diir bi mu koy def rek war naa natt ci ni salaatu gi muy def am na njëriñ ci moom, mi ngi jeexital ci moom nan la koy xamee. Waaw, loolu lañ doon leer.
Ñu bari tamit xam naa mi ngi woon seen bopp. Waaw, muy laaj bu am solo. Salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, yéen ñi koy taqool te nekk ci, kenn ku ne boo seetloo sa bopp da nga gis ne am na ci loo nekkoon lu mu la bàyyiloo, am na lu diis lu nekkoon ci yow lu mu la woyofalal. Boo seetloo rek da nga gis ne da nga gis loolu, te loolu mooy li ci ëpp solo. Li ci am solo du xëy na wërsëg wi wala poñetum àdduna wala lenn loo xam ne ci àdduna la jëm. Li ci am solo, li ci ëpp solo mooy nim lay tabaxee yow, ni muy defaree say jikko, ni muy raxase sa xol. Da nga gis ku nekkoon ci sofaan, bu taxoog moom ab diir rek, loola ci dootu ca bëggati dara, Yàlla da koy sorilal. Bu fekkoon mu nekk ci aw naqar sax, bu seetloo day gis ne loola day woyof ci moom. Te tamit da nga gis ne léeg-léegi da nga takkoog moom waaye am ay jafe-jafe ci mbir, waaye mbir moom bis bu demee ba sës rek da ngay jekki-jekki rek gis ne buntu ubbiku na. Loolu ku bari seetlu ci li nga nekke da nga ko xam. Saw doxin nag xëy na mën ngay def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam, du caa génne dañ lay woon ci gént ne la yaa ngi dox, egg nga fii, egg nga première asamaan wala egg nga daraja sàngam, déedéet. Ma mën naa bañ a demee noonu. Mën nañ laa bañ a won sax benn daraja wala nga bis genn benn daraja ci yow doxin wi ngay dox. Ndax lan? Xëy na suñ boroom bëgg na laa nëbb saw doxin ngir sàmm la. Ndax am na ñoo xam ne buñ yëgee ne buñ yëgee seenu yéeg wala seenu doxin rek, mën nañu yëg seen bopp ba jàpp ne ñu ngi ci dara, te boobaa mën na leen jural leneen. Moo tax bu la Yàlla wonul rek sa yéeg wala mu won la saw doxin rek, xamal ne rek du caagee ni li nga nekk moo amul solo wala ni nga koy defee moo amul solo, déedéet. Yàlla mën na laa nëbb ni ngay defee, ni ngay yéege, ni ngay doxee, fekk yoote loola lam ca jublu rek mooy sàmm la, aar la ci saytaane, aar la ci pexem saytaane. Teewul nag yaa ngay dem. Li ñu waxoon rek ne salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam noo ko defee qat'an dañ koy nangu. Loola moom boo gisee dara, boo gisul dara, xamal ne moom Yàlla ma ngi koy nangu, ma nga la cay bindal lam la cay bindal. Yow nag bu ca séenu gis ne ñu di la woon ci gént yaa ngay def léegi, yaa ngay def laa, déedéet, wala yaa ngi egg fi, yaa ngi egg fi, defar rek te Yàlla tax, te gëm li yonent bi sallallahu alayhi wasallam lim ci digge lépp rek.
Na sama classe gi nga xam ne xat-xati jamono yi danga leen tënk lool. Xam naa dañu doon sàkku nag salaatu goo xam ne moom dana musle waaye dana mosle ngir ñu gën a sawar ci salaatu gi daal.
Ni ma koy waxee rek, salaatu yi mosle moom mën nañ ne yëpp la. Waaw, salaatu yi musle tamit mën nañ ne yëpp la. Waaw, ndax xéewal yi ak mucc ak lépp rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci salaatu ala nabi rek la wax. Waaw, moom ci boo ko dee def dinañ la fegal sa njàqare àdduna ak alaaxira, dinañ la jéggal say bàkkaar, loolu lépp a nga ci biir. Waaye li ma leen doon wax ci sallallahu ala Muhammadin rek, sallallahu ala Muhammadin, loolu lépp a ngi ci. Loolu moom Dama ko bañoon ba démontrer ko ci tableau. Woon taqaloo gi mu taqaloog loolu. Waaw, moom boo ko saxalee, incha Allah da nga mos.